Bëggoon a fàttali rek ne mbas bi li muy bare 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 ci àddina bi, ci benn cas la départ. Benn nit moo ko am, wàlli ko ñeneen ñi, muy law di traverser ay frontières ba yegg suñu réew. Suñu réew aussi, ba mu fiy ñëw le 2 mars 2020, benn cas la amoon, muy ñu ko doon wax cas importé ca jamono yooyu. Loolu damay fàttali rek pour wane ne tant que mu ngi am benn nit bu am mbas ci réew, ah, mun naa law ci biir askan bi. Ba tax na digle yi nga xam ne waa kër docteur ñoo ngi ko doon digle du fi jóg. Naam nag, nit mënul toog ay 2 at ñu ne la doo dem julli, doo ngénte, doo rassembler, doo def dara. Loolu moom mënta nekk. Ay la yéwén, il faut ñu wax ñu dellu si ci li si président de la République waxoon benn temps, muy vivre avec le virus. Naka la ñuy jàngee dund ak doomu jàngoro bi? Dund ak doomu jàngoro bi nag dafa am lu mu laaj, parce que mbas bi jógeegu fi. Wax naa la léegi ne mbas bi mu ngi dellu si waat bu baax ak doole ci réewu Tugal yi. Donc naka la ñuy dundee ak doomu jàngoro mbas bi? Mooy vraiment respecter digle waa kër docteur, dem ñàkku ji. Ñàkku bi ñëpp mën nañoo ñàkku fii ci Sénégal léegi, mais ñi am 12 ans sax am dëkkaale ak doomu jàng ak ay feebar mën nañoo ñàkku. Takk suñuy masque, dem jàkka terewul takk masque, dem ci conférence terewul nga takk sa masque, raxas say loxo saa su nekk ak ndoxu saabu, bàyyi saafonte beeg yenn yenn yi nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy tax ñuy wàllante mbas bi. Donc la fi newoon ba tey jóg fi. Wax dëgg Yàlla, dem jàkka ak dem conférence ak dem marché ak dem kii mbooloo moo munti dem, takk sa masque yàqu ci dara. Kenn newul ne booy julli boo takkee masque julli ga du baax. Naafila ak lépp lépp daal looy dem ci biir ay nit mën ngaa takk sa masque nga toog. Ñàkku bi tamit terewul nga continuer di takk sa masque. Loolu wax nañ ko léegi ne ñàkk bi du tax nga bañ a am doomu jàngoro bi, mais ñàkk bi da lay aar ci cas grave, maanaam boo ñàkkoo bu la doomu jàngoro bi duggee du la semmal. Waaw, mais waxuñu ne boo ñàkkoo rek léegi sayee jaratul ngay takk masque, fu la neex nga dem, lu la neex nga def. Déedéet, soo ñàkkoo li wóor ba wóor mooy bu la doomu jàngoro bi duggee mën nga koo am, mais bu la duggee du la semmal, du la yóbbu sa wetaay.